Ah, mbokki Sénégal, mbokki lamb, lu mësta am nag am na ci lamb. Le 25 juillet ci arène nationale ba, waa Rent Dakar Production def 10 grands combats, lu musul am ci lamb. Combat bu mag bi nag war a dox ci diggante Marley ak Nékoré, le drapeau Abdou Karim Fofana, ministre chargé du PSE, plan Sénégal émergent. Waaye nag waa Rent Dakar Production du ñu yem foofu noonu, ndax Mobile 2 gone Grand Yoff bi dina fa jàkkaarloo ak Bour Sine. Eumeu Sène Junior mi ta ndaw ñi dinañ ko boole ak ki nga xamante ne nii moom mooy Kalmu Ndour. Kolbu Zap dina fa jàkkaarloo ak Pape Thiam numéro 2. Waaye ci bés boobu itamit Obali dina fa jàkkaarloo ak Pape Yekini. Combat bi nga xamante ne ni moom la ñëpp di xaar diggante Wulli ak Adama Diouf ci bés boobu la. Waaye combat jaay prek bi nag diggante Malick Ndiaye 37 fu ak Bousit. Te bés boobu la Laurent di jàkkaarloo ak ki nga xamante ne ni moom mooy Boy Plateau, Pokola jàkkaarloo fa ak Pape Kane numéro 2. Ci le 25 juillet ci arène nationale, dina neex te dina yëngu.
Yaal mbin, yaal mbin, bëgg naa la.
Bëgg naa la, Boucar o gor maam.
Si loo ne?
Waaye mi rek.
Da ngaa ñëw rek, waaw, ko gar rek xib xabeer cool.
Waaw, xeɗaro yaal ndam. Sereer fop a siktaam, a ndamtaam. Gidma sereer fop nu ana leya sereer, mi gidnam. Dionewar fane limema andun bo Fayago.
Anda me combat ne war nga bis.
Ken to bom bu sereer a siktaam. Boucar, bama bu sereer a siktaam.
Mbir maako de.
Waaw. I ken tax bo leyonga sereer fop fana siktaam. Nu xana leya o sereer, o oyo sereer a ƴufa tokof o siktaam.
Combat ne ga i nga o waaj, mais retiro sen quoi, retiro France, retiro sen to ko jegoogu combat waaj.
Non, saate fane fop meen jegaam a jeg staff te moof noram i ya bo fa ndiik koy mi jala mi toogu, mais xeɗa ndam daal, waaw.
Xar ga'o ye ten combat ne laacu endurance, doole wara xal?
I ngeexɗano rek.
Ma reta wo xupun took.
Mi xupun took, kon xar waraamo waaj
Ka ref mbir maak quoi.
Mais a refanga mbir maak, mais i mbir xar refum, i mbir xar refum.
Manam wona waaɗa wona waaɗida tokum quoi.
Nu ka te waana waraamo waax kupum, nu ka i njirna ten a jaɓna i njeres a jaɓa ka xupna ka. Boucar, ken leya te refanga sereer fana siktaam i gidma Dionewar, gidma Niodior, gidma Fayla, gidma aduna le fop bo a Moundé Bassoul, leya kelfa es fada siktaam Yaya i mi simnan.
Nan nga ñëwee? Dama ko jël mu làkk séeréer tey, li ma ko jël yëpp séeréer la wax, séeréer la wax. Daa mel ni gars yi ay consigne lañ yor rek kaa ñu wiiri ne daam ziar naa la. Mais nu mu demee nii Mohamed, gars yi waxuñu de. Bàyyi ma jël Ibulaay ba xam ndax Ibulaay dina wax. Xaaral ma jël Ibulaay borom pro auto PDG, ziar naa la. PDG, ziar naa la. PDG, ziar naa la. PDG bu ma def noonu. Ah Mohamed, gars yi waxuñu de. Ñoom balakan fi waaye gars yi waxuñu de, xaw ma nu mu demee noonu.
Waaw, yee di wax nag Papa Sow lu mu waaj doyul. Dégg naa ko mu naan zéro pression lay préparé combat bi. Tey nag lay tàmbalee pressionné ba ilal abat.
Est-ce que mën ngeen ko teg pression yéen?
Kat ñun si kanam tuuti dina leer incha Allah. Papa Sow lu mu ci bañul ñun bugguñu ko ci sax ñun.
Jàmbaar Wrestling nekk une écurie novice, nga bokk si Papa Sow am fu mu jógee, ngeen jógee ak mer mu ñëw war a nekk au front tey, est-ce que pression boobu tey du ko jàpp?
Ñun instant yi amuñu benn pression parce que ñu ngi liggéey liggéey bu baax. Booy ñu ngi dans les très bonnes conditions, donc ñun amuñu pression, amuñu stress. Benn benn pression rek la ñu am, mooy yàkkamti bés bi. Pression wu yàkkamti bés bi la ñu am parce que Papa bëgg na wane boppam. Bien vrai que champion lay bëreel muy Siteu, di xale bu làmb soxla am avenir, mais Papa dañ ko yónnee yàkkamti ko muy écurie bu bees bi. Tey moom mu jiite ko nekk ci bopp bi. Tey ñu liggéey liggéey bu mucc ayib, war a ànd ak moom ànd bu mucc ayib, ñaanal ko Yàlla nag, Yàlla may ko ndam parce que Yàlla rek ay maye ndam. Mais lépp li nga xam ne rek dinañ ko waaj at mbër, dinañ ko ngembee mbër, ëmbee ko mbër pour yóbbu ko ci làmb, dinañ ko waaj pare ko incha Allah.
Ñu ne la à suivre.
Ah.
Ñu ne la à suivre.
À suivre.
Moom xam nga ci yoon la nekk te Papa Sow ci autoroute à péage bi la nekk. Xam nga ci yoon la nekk, ci yoon la jaar ni dox rek. Papa Sow ci autoroute à péage bi la nekk.
Mais est-ce que pression bi du ëppee si Papa Sow?
Pression bi, Papa Sow ba ma tee pression ci làmb, kon moom war na xoolaat boppam.
Benn écurie bu bees nekk njiit, ngeen ñëw bootu ci ginnaawam, am ay waxi ginnaaw yu demee noonu.
Écurie bi Yàlla mi ngi ñuy dimbali mu ubbee ba léegi ñi nga may ndam. Ah, ñu ngi ñaan Yàlla na konne.
Moom mi nekk njiit.
Moom mi nekk njiit, Yàlla na ko suñu borom may ndam te incha Allah dina am ndam.
Ba léegi, ci suba ba léegi, sous la conduite ci Fallou, Assane, ñoom Mbaye Yékini, Sam, Mor, ñoom ñëpp ñu ngi fi. Lii lépp ñoo ko réalisé. Donc doomu ndey, yàlla na ma leen Yàlla fayal ci barke Cheikh na Cheikh Saad Ould Cheikh Mouhamad Fadal. Di nuyu suma sëriñ, suma wasila, ma bokk ci ñoom ba jeex takk, muy Cheikh Aya, xalif général des Xaar. Lu ma mën ñoom la, lu ma doon ñoom la, fu ma dugg ñoom a tax a ñeme, te dara du ma tax a xool ci ginnaaw. Kon Cheikh na, maa ngi lay ziyaar, di la ñaanal yàlla na Yàlla yàggal sa taxawaay. Di nuyu Papa Sow, di nuyu Siteu, di ñaan Yàlla, yàlla nañ Yàlla yóbbu ci bis bi ci jàmm ak salaam. Di nuyu suma sponsor yi, la Banque Agricole, du ma tàyyi di ko wax, ak Agricash. Donc nañ ko télécharger, di ci def seen ay action, seen ay achat ak seen ay salaire ak yépp. Di nuyu aussi, dama yàgg ak ñoom, tàngoor bi la ñu jub si na gars yi di naan ndox. ESEF ci ñu contribuer ci éradication Covid bi ci la ñu bokk, parce que ñu ngi ciy liggéey. Donc madame Sow, Khady Diop Sow, gàcce ngalaama. Gërëm ñépp koo xam ni seen autozone Jojo Meuble, Sococim, ñépp maa ngi leen di gërëm, di leen sant. Te it am na ñeneen ñuy ñëw, incha Allah. Donc maa ngi gërëm média yépp, site yi fi taxaw yépp, sous la conduite du président Bour, ñoom Fadel Wasa, mënu ku lim juum. Gërëm naa leen, sant naa leen. Gërëm it ITV, i rajo, sumay partenaire lañu. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant. Mënuma wax nag te gërëmuma yi nga xam ne ñoo teew fii. Gërëm CNG, cuuna ngi ni, xam naa ni après dina ci wax. Gërëm képp koo xam ne rek yaa ngi gëm Pape Abdou Fall. Li ñu gëm li ñu rek mooy Buzz Pro. Te it am na loo xam ni fokk ñu leeral ko. Combat bi pay-per-view la. Buzz Pro bi lañ ciy liggéeyal ak iTélé incha Allahu rabbi. Donc nañu commencé jënd pay-per-view bi. Donc ku bëgg a seetaan Siteu Papa Sow, pay-per-view lay doon, parce que nag làmb ji dafa metti. 2 ans lañ ko def, affaire bi metti na, metti na trop, metti na ci man, metti na ci mbër yi. Xamal leen ni nag programme baa ngi ñëw. Am na yeneen daje, yeneen ñetti daje yoo xam ni ak benn quadriplex boo xam ni mbër mu nekk di nga toog sa kër, promoteur bi toog këram, parrain bi toog këram. Ah, foofu dama fay taxaw, suma doomu ndey, suma xarit, Alaaji Mam Boy Jaw, nga xam ne lu mu am jox na ko son excellence monsieur le président de la République du Sénégal, El Hadji Macky Sall. Moom ak suma doomu ndey, sama seex Matar Ba, mënuma leen fay. Xam nañu, xam naa, Yàlla xam na. Yàlla na Yàlla yàggal seen taxawaay. Bisu Mam Boy Diao bii jomb ko, jombul waa Kolda, mu jëkkatiwaat ko teg ko ci loxoy son excellence monsieur le président. Donc mon ami, mon frère Mam Boy, gàcce ngalaama. Mon ami, mon frère, sama seex Alaaji Matar Ba, yaa ngi may seetaan, kontaan naa ci yow. Suma waay nga, xaritu waa lamb nga. Yàlla na Yàlla yàggal seen sa taxawaay, yow ak Mam Boy Diao. Jàppale bi ngeen di jàppale, loo leen am tegaat ngeen ko ci loxoy président de la République. Kon gàcce ngalaama. Ma bàyyi la nag ak Papa Sow ak Siteu. Donc waaw, Buzz a ngi nii. Donc ñu ngi leen di bàyyi ak Buzz ak ñaari mbër yi, promoteurs yi. Jërë ngeen jëf, gàcce ngalaama.
Di gërëm promoteur yëpp. Buzz, lamb ji yow yaa koy def pay per view, yaa jàpp ci yëf yi ngir mu mën a nekk pay per view. Maanaam nit yi dañu koy see, ku ñëwul stade da ngay jënd li nga xam ni moom moo di maanaam pay per view. Naka lay def pour mën a am li nga xam ni moom moo di kotam pour mën ko seetaan ci téléphone am?
Macha Allah, jërëjëf.
Ak télé.
Waaw, ci télé bi Smart TV. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu assistance bi yëpp, di ñu seetaan yëpp en direct sur ITV ak ci site internet yi. Waa Siteu Papa Sow, événement bu mag a mag la. Diaspora bi ci boppam ñoo koy réclamer pour mu nekk en pay per view, parce que dañ ko bëgg a diffuser dès le matin comme ni ñu ko tàmmee di def. Dañuy diffuser entraînement Papa Sow, diffuser entraînement Siteu bien avant le combat. Le matin nag dañuy jëlee Papa Sow këram fu muy ngemboo, ñu filmer ko ba yegsi ci làmb ji. Siteu itam fu muy ngemboo jàmm gën, ñu filmer ko ba yegsi ci làmb ji. Mu nekk benn genre triplex boo xamante ne dañ koy nar a def jour làmb ji. Bu ñaari mbër yi waree sëgg war a bëri itam, dañuy wane en tant que tel seen kër yi fu ñu nekk, ambiance beeg yëpp nu muy demee. Léegi dañuy def benn prévente.
Ci seen affiche.com dès la semaine prochaine dinañ commencer vente yi. 6 euros 99 pour diaspora bi, moom la ñuy jaayee prévente bi. Jour J ñu 9 euros 99. Donc teel a jënd mooy yombalal vraiment prix bi. Sénégal fii 2000 francs lay nekk. Piratage bi moom miin nañ ko ak seen affiche. Vraiment mbokk site internet yi, gis nañ dañu collaborer bu baax a baax ak Pape Abdou Fall. Kenn ci ñoom du dugal vidéo bi te waxtu bi ñu leen jox jotagul. Ñi nga xamante ne nag ñoom ñooy filmer, nekk ci stade bi, yor seen téléphone di filmer, loolu itam da leen wax ñu éviter ko, ndax làmb moo toll foofu noonu. Pay per view mooy doxal làmb, donc nañ ko nangu, ñun ñëpp ñu jàpp ci mun mu gën a dem ci kanam.
Jërëjëf, merci. Maa ngi lay nuyu, Siteu.
Maa ngi lay fay di wax ne jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Fay naa la Boubs.
Maa ngi lay nuyu, Papa Sow.
Waaw, maaleykum salaam Boubacar Diallo, ñu ngi lay nuyu, di nuyu képp ku bàyyi si dañoo teew si stade bi, ñu ngi nuyu ku nekk si tur ak si sant la jaajëfal.
Ak dëgg la waay.
Tey Sénégal yëpp dañ leen doon xaar ñoom ñaar. Siteu, gars yi dañoo xam ni yow mii ndaanaan nga, ñu jox la cër, respecté la, waaye jox la koo xam ni keroog ba ngay bëre li nga xam ni moom moo di préliminaire mi ngi toj fii, nga dem ba garab yi fekkante ci kaw, tey ngeen daje ci kaw, nga jox ko respect, waaye dafa mel ni bés bi da nga ko ñaanoon ba bés bi tey yéen ñaar ngeen daje. Noo waajalee bés bi? Ndax lépp yemb na, dafa mel ni at ak lu teg wala 2 at yaa ngi koy waajal.
Waaw, dañuy sant Yàlla, dañuy sant Yàlla, di nuyu fi nekk, di nuyu suñu papa yi, di nuyu suñu yaay, donte ñoo ngi fi wala tamit nekkuñu fi, ñoo ngi leen di nuyu. Di nuyu képp ku nekk ci stade bi, ñoo ngi lay bëggee, di lay siyaare. Waaw, di wax ne daal làmb ji yàgg na, yàggul. Su ma nee yàgg na, bañ ko jàppee yàgg na, yàggul. Ñun lii lañ gëm, mooy suñu life, mooy suñu lépp. Comme que keneen ak keneen nu muy xëy di nekkee si leneen. Kon waaw, dañuy sant, man sant rek laa ko jàppee.
Fu mu nekk nii dafa mel ni li ci des bëreetul, ay fan dong nga ci des. Le premier ngeen war a sëgg bëre. Tey sëgg ak sëgg bëre ak Siteu, réew mi yëpp xam nañ ne neexul.
Xam nañ ne Neexul.
neexul. Sëgg bëre ak Siteu neexul waaye.
Waaw, Siteu champion la, champion bu mag la. Man nangul ko léppam nag.
Yëkkatil micro bi.
Moom fu mu taxaw it nangul ma sama lépp. Fu ñu wax mu ne kii dafa mën a bëri, dafa mën a xeex. Bu may ñëw tey di séntu Siteu, mi ngi fecc, maa ngi koy xool. Leen rek laa seen inquiété wu doole te kii leeral maa ko gën a pare.
Siteu yaa ko gën a pare.
Dafa fecc, ma xool ko, mu leeral maa ko gën a pare. Kon dama koy daan incha Allah. Billaay dama koy daan. Billaay wallaay, billaay wallaay taalaay, dama lay daan. Barke alxuraan. Li ma doon ragal ci moom laa gisu ci moom.
Li nga doon ragal ci moom gisoo ko ci moom.
Moo tax dama koy daan le premier incha Allah.
Moom nee na bu jaree bakken sax da koy def bakken, da la koy jox.
Bakken xam nga ci li ñu koy commencé, mbër bu jël combat te booy yéeg fi sànq, yow booy yéeg sànq ñuy fecc seen potukaay dafa goldeer, ñuy fecc nga xam ne ñii dunoo toog noo ndër. Moom fu mu taxaw ne sama tànk yi kon gën ko liggéeyaat, ndax man lii boo ko jëlee mooy loolu.
Tegal sa tànk ma xool.
Non, waxatuñ ko lii, waxatuñ ko. Dafa fecc, ma xool ko, wan ma ginnaaw mu fecc. Gën a dal laa doon xaar ci moom.
Mu ne Siteu dafa fecc, xelam gën a dal.
Man non, incha Allah mu ngi war a jógee ci mais lu ma bëgg a xamal benn affaire, gis nga ñii xamal nañ am, xamal nañ am ci combat bi. Papa Sow ku baax la. Papa Sow buy jël référence ci communication jël ko. Papa Sow buy jël référence ci maanaam mbër bu am respect jël ko. Mais ñii xam nga lañu wër pour jaxase sama àdduna, xool lu may ñaanalee ñii toog ma. Non non, gannaaw ñëwal nga indi sa fula, ma indi sama fula. Barke alxuraan, yow loo ci bañ bañ ma si dara. Yow xoolal ma, yow man ni ma guddee, yow xoolal ma. Barke alxuraan, yow bu ma la tàncee. Man damay woo àdduna parce que xale laa te bugguma toog sama jeunesse, bugguma toog mbooloo mi toog sama ginnaaw. Wallaahi maa ngi ñaan ci Baye Fall bi ñuy jéem pour doon, maa ngi ñaan képp kuy góor Yàlla ma ñaan man maam Serap Fall ma fekke bisu ma fekke ko jàmm. Maa ngi woo samay mbokk, di woo ñi may jàppale, surtout fii le poids lourd Mansour Diong, maa ngi lay woo pour nga jàppale ma.
Di woo madame ki nga xamante ne Aminata Fall Tall Ifaawo, maa ngay woo sama yaay. Di woo sama sëriñ, sëriñ Sidi Mbacke, ñoo ma jàppale ci combat bi. Di woo Diamaguène, banlieue bi ak li ko wër lépp, Yeumbeul, Keur Massar, Boune, parce que Maam Serap Fall, parce que sax maa ngi leen di woo, ndax leer na ma leer Yàlla kii foofu mu dëkk maa nga fa fas. Billaahi sañ bañ na nag foofu la dëkk. Bàyyi naa ay mbokk boppam, mais billaahi kii seen biir kër sax am naa fa ñëw bëgg.
Papa Sow, dégg nga Siteu mi ngi woo waa Parcelles sa biir kër sax, ñu nekk sa biir kër, nee na fans yi ñu ngi sa biir kër. Dégg nga, Siteu mooy sa premier fans.
Léegi nag man loolu moo tax man du ma def lu ma xeebe moom na ma bàyyi ñu ma bëri rek. Ku ne daf may bàyyi ma dem, mu bàyyi ma dem, bu ma bàyyi ma dem. Man damay agressé dem li may dem fulla si fayda, dem sama yoon. Barke maam Serap Fall.
Bëre ci fulla, fayda, ci jom.
ci fulla, Man amateur bu ma seetaan kontaan. Man bu dee dinaa dugg ci digg géew di am lu may tiit, man may bàyyi bëre.
Ah, mbokki Sénégal, mbokki lamb, lu mësta am nag am na ci lamb. Le 25 juillet ci arène nationale ba, waarent Dakar Production def 10 grands combats, lu musul am ci lamb. Combat bu mag bi nag war a dox ci diggante Marley ak Nékoré, le drapeau Abdou Karim Fofana, ministre chargé du PSE, plan Sénégal émergent. Waaye nag waarent Dakar Production du ñu yem foofu noonu, ndax mobile de gone gannaaw Yoff ba dina fa jàkkaarloo ak Boursine. Eumeu Sène Junior mi ta ndaw ñi dinañ ko boole ak ki nga xamante ne nii moom mooy Kalmu Ndour. Kol bu Zap dina fa jàkkaarloo ak Pape Thiam numéro 2. Waaye ci bés boobu itamit Obali dina fa jàkkaarloo ak Pape Yekini. Combat bi nga xamante ne ni moom la ñëpp di xaar diggante Wulli ak Adama Diouf ci bés boobu la. Waaye combat jaay prek bi nag diggante Malick Ndiaye 37 fu ak Bousi te bés boobu la. Laurent di jàkkaarloo ak ki nga xamante ne ni moom mooy Boy Plateau. Pokola jàkkaarloo fa ak Pape Kane numéro 2 ci le 25 juillet ci arène nationale. Dina neex te dina yëngu.